من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk, di weeru màgg, di weeru safar, muy weer woo xam ne xew-xew bu màgg da ci am ci diine. Mu bokk ci muy bis boo xam ne bis bu rëy, bokk ci bis yi suñ Boroom wax: wa dhakkirhum bi ayyaamillah, na nga leen fàttali bisi suñ boroom yi. Bis suñ boroom yi nag mooy bis yi nga xam ne diine am na ci ndam, jullit ñi am ci ndam. Bépp bis boo xam ne rek lislaam am na ci ndam rek, bokk na ci bis yooyu. Fàttali gi nag mooy jàngataat bis yooyu ak la ci xew, jëlewaat ci ay leçon yoo xam ne dañ ko yóbbaloo ci dund gi. Ndax fàttalante rek mooy li nga xam ne moom la suñ boroom yabal yonente yi sax ñu def ko. Fa zakkir fa innama anta muzakkir, na nga fàttalee, dama la digal rek ngay fàttali. Kon bis yi bu ñëwee dañuy fàttalikuwaat li ci xewoon ak ci kim amee woon ku mu doon, te mooy suñu njiit di suñu sëriñ muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, te muy suñu royukaay it ci diine lislaam. Kon bis boobu nga xam ne ci la lislaam amee woon ndam lu rëy lool, te mu amee woon ci moom, suñu borom jaarale ko ci moom, bu ñëwee ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom war nañoo toog jàngataat bis boobu ak ya ca xew, jàngataat yi jëmmi jooju mooy kan ak ci fan la tegu woon, rawante nag ci jamono ji nga xam ne li ëpp ci nit ñi seeni xel faddu na ci dëgg-dëgg la mu woote woon mooy lan ak lim nekkoon mooy lan. Loolu moo waral jotaay bi ñu def tey, dalal ci boroom xam-xam bu mag, di ko xam ne ku ñu xam ci wàllum njàngale ak yar, muy Sëriñ Abdou Khadir Bousso, dëkk Guédé, di ustaaz ci école Fathul Mannaan bu Daaru Xuddus bi nga xam ne ku ne xam ne leen ci seenu njàmbaar ci wàllu xam-xam ak manhaj bi nga xam ne yoroon nañ ko, muy li ñuy wax al manhajul al takwinul mukassaf, nga xam ne li nga xam ne dañ koy jàng ci at yu baree baree bari, élève bu ñëwee ci ñoom dañ ko koy jàngal ci at yu néew mu mën a génn dem defi leneen, te njàng ma di njàng mu wér mu baax moo xam ne ñu koy jàng ci at yu bari sax duñ ko ci féete kaw. Muy koo xam ne it fi mu jànge muy ci daare Cheikh Saliou Mbacké yi nga xam ne ku ne xam na ko moom it ci effort yu rëy yi nga xam ne def na ko ci wàllum njàngale ak ci wàllum yare. Ba tey ñi ëpp ci borom xam-xam yi jamono ji, boo xoolee koo ci xool rek, benn muy jóge ci moom wala mu jaar ci daaram yooyu. Bokk na ci daara yooyu mu jaar it, jaar na Xabbaan, jaar ñaaru ak yeneen daara ci daara Sëriñ Saaliw yi nga xam ne fa la jànge ba xëy doon ab ustaas. Naka noonu it ku yëngula ci wàllum njàng xasida yi sëñ bi. Loolu it di mbir moo xam ne ñu bari duñ ko du seetlu, muy xasida sëñ bi nga xam ne daf koo bind di ci tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam ak di ci sant Yàlla ak di ko ci ñaan, muy langu arab. Dañuy gis ñu bari di ko jàng, waaye xëy na seenum làmmiñ ci setuk langu arab dana des ba nit koo xamante ne si bu doon ku dégg arab la bëgg a xam li ñuy wax lu mu doon, xëy na mën naa bañ a xam li ñuy wax dëgg-dëgg lan la, te fekk na arab la. Waaye ku jàng ba xam langu arab, làmmiñam set, mu wëlbatiku di ko jàngaat, loolu day tax ñi koy déglu te xam li ñuy wax, li muy wax mu leer ci ñoom ba ñu xam ne lii muy wax kat Arab yu leer naññ la. Loolu it gisuñu yu bari ci ñi jàng ñu di ko def, te ñi jàng ba xam ñoo waroon kon di jàng loolu xasida yooyu ba nit ñi di ko mën a xam, xam ne lii sëñ bi wax kat arab yi leer la yoo xamante ne si ay tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom ak di sant suñu borom ak di ko ñaan. Waxtaan wi nag thème biñ tànn tey mooy karamaat Cheikh Ahmadou Bamba, waxtaan ci xar baax yi nga xam ne suñu borom defal na ko Cheikh Ahmadou Bamba, muy loo xam ne wali wu nekk suñu borom defal na la ko, wala wali yu ci ëpp bokk, muy it loo xamante ne si lu ñu xam ci lislaam la, lu waa ahlu sunna nangu ba saxal ko. Xëy na dinañ ci gën a leeral ci taaliq bu ñëwee incha allah. Kon dañu koy bàyyi rek bala waxtu wi dem mu tàmbali waxtaan wi, ba bu noppee ñu door a def taaliq bi incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني، وسد برائي. Bokk yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ci woo gi ngeen ñu woo fii, ngir jàpp ne rek mën nañ ci dara, waaye di sant bu baax Sëriñ Massamba Cissé ci wax ju am solo ji nga laytaaye. Di sant it mbooloo mi teew yépp, la siyama as Cheikh Mahamadul Moustapha Diop al Kokki mi nga xam ne moom lañ fi wuutu, waaye xëy na mustawa yi différent na lool. Kon ni ko Cheikh Massamba waxe rek, tey ñu war a waxtaan min karamati Cheikh, ni mu ko junjee Serigne Touba, fi mu jaar ak boromam ak li nga xam ne boromam jot na ko koo defal bën mën cee tege. Kon bu ñuy wax, dañuy waxtaanee karaama. Karaama du lu ñuy roy, ndax nit ki day àgg ci boromam foo xam ne lépp lu mu bëgg rek Yàlla sunu borom mën na ko caa wuy si. Ndax xadis ba la mu waxoon leer na, boo doxee jëm ci Yàlla mu gàttandu la. Sunu borom boo ko lebalee benn mu fay la 10. Kon ci bépp jamono ka gën a toppi ndigalam, gën a sàmmontee ki tereem, kooka sunu borom day feeñal ci moom coobareem. Karaama nag moom la wolof di wax xar baax. Yaakaar naa des na ko mën a taarif ci amrun xaariq lil aada yudhiruhu llah ala yaday saalihin takrim aw takrimun la. Kon day mel ne mënees naa wax ne mbir la moo xam ne sunu borom da koy feeñal ci waaju baax. Mbir mu xotti baax la. Xotti baax nag bu ñu ko waxee mooy lañ xamoon ca démb, mbir mii am tey féete ko kaw, nga xam ne lu kenn mës a gis la, lañu xarxul aada. Mu mel ne am na ñaar yu muy nuróol waaye bokkuñ tur, ndax karaama ci wàlliyu Yàlla wi la muy feeñal te mu yéeme lool te kawe cib gis, mu doon lu kenn mësta foog, loolu karaama lay tudd. Waaye bu dee ci yonent ba mu'jiza lay doon, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Bu dee ci faasix bi istidraaj lay doon ak jay. Kon ñett la yu nuroo ba xaw a laalante waaye bokkuñ tur.
Xam nga ki nga xam ne dafa takkook boromam ba mujj di moom, kooku lépp lu mu bëgg rek sun borom da ko cay fekk si. Kooka nag la muy jëf bokkut ak jëfin wa muy jëf ba man ko, bokkut ak la faasix ba di def ba man ko. Kon loolu moo tax seen tur yi différencié wu, bokkuñ. Karaama lay doon ci wàlliyu Yàlla wi, mucjisa ca yonent ba, bu dee ci faasix bi mu doon istidraaj. Ndax kenn ku ne xam ne ca démb ñi nga xam ne Yàlla da leen a jayoon, ñu waroon ginnaaw lislaam, amoon nañu ay man-man, mën naa tudd sa xërëm, nga xam ne fu waaju baax masa defee mbir, ñu ñëw def lu ko nuru ca wet ga. Ba léeg-léeg mën naa jaaxal ki nga xam ne sunu borom defalu ko tawféex te fekk na bokkut. Ndax Yàlla moom la mu waxoon leer na, nee woon na ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Kiy ñaan ñu koy may nag, la muy sante mooy gis na ne lépp lu sunu borom digle ma ngi koy def, waaye lépp lu mu tere ma ngi koy bàyyi. Maam Cheikh Ahmadul Xadim mas naa wax Sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa, moom dana ñëw sax ci biir waxtaan wi lu yaatu, ndax lu bëreem dafa am karaama lool ci digganteem ak Cheikh Ahmadul Xadim, muy ak dikkam ak na mu feese woon xam-xam bi mu dikkee ci sëriñ bi, nu sëñ bi def ba jommal ko. Loolu daañu ci ñëw. Waaye Sëriñ Tuubaa mas na ko wax ne ko: Muhammadu, moo ne de lii ngeen di ma yéeme wala lii ma leen di yéeme, ñett yi rekk ma ko may, mooy lépp lu Yàlla digle def naa ko. Mu ne ko: ah, loolu day Mbàkke, ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi ciy jillanteeg yow. Mu ne ko: lu mu tere it bàyyi naa ko. Mu ne ko: loolu it kazalika, ñu ngi ciy dàqanteeg yow. Mu ne ko: te lu Yàlla def mu neex ma. Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: ah, loolu nag de moom xanaa dañ koy bàyyeeg yow, ndax Yàlla moom la muy def mën na noo mett ci suñu xol léeg-léeg, ñu mel na lu ko naqarlu, waaye nag àgg ci dinu neex moom yaakaar naa. Kon loolu day firndeel ne rek karaama li tax mu feeñ ci nit ki mooy nga topp sa borom dëggi dëggi topp. Ñaar la nag, ñaari façon la moom karaama. Am na karaama xissiya, am maanawiya. Karaama xissiya, masalan dox ci am ndox kaw jaww ji, wala yeneen yoo xam ne zahir yéen dañ koy gis. Loolu karaama xissiya la. Maanawiya, da ngay fekk nit ci martaba boo xam ne xëy na dese na koo xam, nga yee ko, yéege ko, mu waajal boppam. Wala nga, ndax dañuy wax ne Sëñ Tuubaa ci gànnaar am na benn naar bu mas a beru yor aw turam, turu foor, nit ñi di daw di fa jëm wuti ko, ku ney dem rek. Ba benn bis am yu ñëw ci sëriñ bi, xam naa ne ko: ah, diw de aw tur la yor. Moom sax moo leen laaj. Ñu ne ko moom de aw tur la yor di ko wér. Mu laaj tur wa, ñu wax ko, mu ne ndax moom day 20 at a ngi nii maa ngi ak moom. Kon ci bépp jamono ndeke lépp lu la jommal mbaa mu jaaxal la ba nga daw jëm ci rek, boo gëstoo gis ku ko yor ne cel. Kon li ma wax ci njëlbeen, karaama duñu lu ñu roy. Kon li tax ñuy waxtaanee karaama yi sëriñ bi tey mooy ñu roy ci wan yoon la aw ba karaama mën a feeñ ci moom ak ba mën a feeñal karaama. Karaama nañ ko décrire léegi.
Xar baax fekk loo xam ne lii lañ xamoon, nga def lu gën a kawe loola. Ma wax la it ñett yi muy nuróol wala ñaar yi muy nuróol te bokkuñ. Dégg nga, bu dee ci yonent mu'jiza la fay doon. Léegi nag kon wan yoon lan war a jaar suñ digganteeg suñ borom, ak naka lañ war a góorgóorloo ba tax karaama yooyu mën a feeñ ci nun wala ñu mën koo feeñal. Kon ndekete danañ waxtaanee karaamay sëriñ bi, waaye la ca ëpp solo nag mooy fan la sëriñ bi jaar ba mën a jëf karaama yooyu, ak fan la jaar ba karaama yooyu mën a feeñ ci moom. Mu mel ne bari na lool ay misaal yuñ ci mën a joxe. Ci bi ma koy tënkit noonu ma ko tënkee ci leeral ko ci ñett yooyu. Am na ku ko def benn bayit: mujisatu nabii karamatul wali. Kon mujisa li nabi, karamatul wali, mustadrajul fasiq, aywa, aynul muttaqi. Nga xam ne kon faasix bi moom lay am ca moom ak jay lay doon. Kon bu fekkente ne toog nañ tey war cee waxtaan, war koo yaatal ci fànn yu baree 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 bari, danañ dikk ci lenn ci ñi nga xam ne ñu àndoon ak sëriñ bi. Masalan ku mel ne sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa. Gis nañu it sëriñ Touba ci téereem yi fu baree bari mu di fa tudd karaama ci xasidaam googu xoqal bu kaawu yarawna anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliixu bil karamaati. Ba muy tagg sang ya ña nga xam ne ñu bari dañuy wax naan sëñ bi sax daanaka boppam la ci jublu, ndax am na ci xeeti jikko yoo xam ne ak ay màndarga yoo xam ne moom day jafe gis ko ci keneen. Muy wax ne ñoom dañoo gisoon ne ñoom dañoo suufe ba nga xam ne yelloo wuñ sax ay karaama. Ba muy tagg sang ya loolu la wax, ñoom dañoo gisoon ne lam yaliixu bil karamaati, ñoom yelloowuñ ay karaama. Waxaat na sala alayhi bi taslimin mukarrimahu aw sala alayhi maa taslimi mukrimahu aska salatin biha naxwil karamaati. Julee ci yonent bi nga xam ne kon bari na fu mu ko tudd lool moom sëriñ bi. Wax na ci benn téereem: yaa rabbi uskur maa nadaama fa kun mujibani maa al karaama. Loolu ci du'a yawma arafa ci la nekk, téere bi ñuy wax du'a yawma arafa. Foofu li ma ci jànge mooy day mel ne karaama kon wàlli yi war na koo am léeg-léeg muy ngànnaay ci moom, léeg-léeg muy ngànnaay ci moom, ndax fa kun mujibani ma al karaama. Waaw, Yàlla nag moom wuyu, dégg nga, waaye nag ànd ak ay karaama. Kon karaama yi moom yittewoo nañ ko ci bépp côté ci ki nga xam ne dafa sellal diggam ak boromam, ndax day am fa mu koy soxlaa. Xaw ma wax naa ko ci njëlbéenam déet, dañuy wax ne karaama kañ lay ñëw? Mooy buñ demee ba nga xam ne buntu yëpp tëje na, xel xalaat ba sonn te amu ca pexe, foofa karaama ci man dara. Am na misaal yu ñu lay jox ci kanam, yooyu dana ca bokk. Foofu nag la karaama di ñëw, wane ne ndekete man kaana lillaahi kaana allaahu la. Karaama yi aji jëf ji moom du ca lenn, lépp ci Yàlla. Da ngay bëgg ñaan Yàlla mu sottil ca saasa. Li ma leen junj léegi ci njëlbeen, ku mel ne sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa ak dikkam ci sëriñ bi daa bëri yu ci feeñ. Yaakaar naa cité naa ci ñeent yoo xam ne yépp ay karaama la. Moom ni ngeen ko xamee, dafa defoon ku jàng lool te kawe mustawa, nga xam ne ci misaal jamonoom moom dafa daan wax ne ana maliku nuxaat, maanaam ñi nga xam ne grammaire muy naxu, ñi ko peeg ñëpp, man maay seen buur.
Nit du ko mën a mën ba dab ma ci. Wax nañ ne ci benn jamono dafa toog ba yàgg rek, xelam ne ñu wax ko ne ko Seydi Hadj Malick mi ngi Tiwaawoon. Xam naa dañoo defoon ay collègues, ay zamil jàngandoo. Mu dem fa seeti ko. Bi mu ñëwee di waxtaan ak moom ba mu yàgg, li may wax lépp nag karaama yi ci biir sax ci laa gën a jëm. Di waxtaan ak moom ba mu yàgg, mu ne ko: "Sa daara ji, kan nga jox wàllu naxu bi?" Mu ne ko: "Diw de laa ko jox." Mu ne ko: "Teel ma ko wool." Mu woo ko. Bi mu ñëwee, li gën a doy waar mooy ki yor wàllu naxu bi. Mu ñëwee, mu ne ko: "Loo yor?" Mu ne ko: "Man de maa yor wàll, maa jàngale naxu." Mu ne ko: "Ah, xam nga ci dara?" Mu ne ko: "Ah, nit ki lu muy jàng, lu muy yore matière di ko jàngale te xamu ci dara." Mu ne ko: "Ana maliku nuxaat, man maay buurub grammaire te damay dem tooguma. Damaa bëgg nga xool mboolem la ca dim lënt ci yow, nga boole asila yooyu indil ma fii, ma leeral la ko bala maa dem." Léegi moom it mu daal di dem beru, ndax foofu boo bindee loo xam ne dalaa kawe, moom bu tontoo doo ci mën a xam mustawa ki tontu. Mu dem rek xool li nga xam ne moom jort na ne daal kenn mënu cee indi lu ko jaaxal. Moom ustaas bi mu bind indi jox Sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa. Bi mu ko xoolee, mu daal di jël bic moom it tontu ko ca laaj ya, def ko ay way. Li ci gën a doy waar nag, arab yam jëfandikoo ci arab yoo xam ne kenn xamul kañ la woon. Bi mu ko joxee daal, mu xool ko, moom mi nga xam ne moom la doon wax ne ko: "Bindal ma say yi jafe ci yow ci wàllu naxu," ba mu indi ko. Mi ko sëñ Mouhamadou Diaw Paxa tontoo, bi mu xoolee, wax dëgg Yàlla, xamu ca dara ci lim ko bind. Moom it mu daal di jël, xam nga sëñ Mouhamadou Diaw Paxa dafa jekk woon naxu ba nga xam ne moom da ko daan signé ana maliku nuxaat. Ustaas bi daal di jël big moom it dollil ko ci wal lugawiyin, ne ko: "Yow, malgré buuru naxwu, waaye léegi ak luxa, ndax sa bind yii nga ma bind moom." Loolu ci misaal rek, élèves yi tey jii, tey par exemple kuy def CFEE wala yi nga xam ne école rek la jàng, defut majalis, kooku boo demoon ca Daaliya wala ay maqaam wala ay su'araa'ul jaahiliya, am baat yoo ko ca indil tegal ko, waxuma la xam baat bi lu muy, waaye liir baat bi rek mën naa am jafe-jafeem. Léegi nag bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Diaw Paxa jox na ko, mu dollil ko ca loola, moom it mu dégg ne Serigne Touba mi ngi Jolof, te fekk na dégg na riir mi. Serigne Touba moom, kenn ku ne xam ne ci jamonoom, foo mën a nekk ci Sénégal ak lu mu ruqee ruqee, da nga dégg turam. Mu dégg ko, te moom soxlaatu dara ci xam-xam. Xëy na lam soxla mooy mbirum baatin ak yeneen ak yeneen. Mu ñëw ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee, ñu yëglul ko, sëriñ bi na jàll si. Bi mu agsee, Sëriñ Tuubaa laaj ko: "Yow a kan?" Mu ne ko: "Ahmadou Diaw Paxa, dégg nga, maliku nuxaat wal lugawiyin." Ndax lugawiyin nga dool nañ ko ci ca Tiwaawoon, mu indaale ko fii, ndax maliku nuxaat rek la daan adressé wu. Léegi daan ne Sëñ Tuubaa: "Man kat dama laa dégg, wax dëgg Yàlla, dégg mbaax geeg kawe gi nekkuwaay ak njàng meeg loo xalaat ci mbaax daal, dégg naa ko ci yow. Man nag damay def koo xam ne jàng moom fi ne moom deesatu ci gam-gam léegi man." Daane ko: "Bayni wa baynal ulamaa'i bawnun." Sama digganteeg jàng, maanaam borom xam-xam yi, daa mel ne penku ak sowu, masaafa baida muy bawnu. Mu ne ko nag: "Léegi tey dikk naa, waaye dikk gii ma dikk nag, dikk ma indi masala, damaa ñëw ngir laaj la Ibnu Hanbal ak Imam Malik dafa am masala muñ wuute, dafa am masala muñ wuute. Wuute ga it kenn ku ne jàpp na lam jàpp. Man mii nag ñaar yooyu yëpp xam naa ko, loolu laajuma ci dara. Man daal li ma bëgg mooy nga indil ma Ibnu Hanbal ci boppam, ma discuter ak moom. Yow koo xam ne ba mu faatoo kenn xamul kañ la, Nga ne ko nga indil ma ko ma discuter ak moom foofu. Kon loolu du xam-xam, waaye leneen lay jëfandikoo, karaama. Sëñ Tuubaa ne ko demal ci néeg bale nga dugg toog. Mu dugg ci biir, daa toog tuuti rek yuuxu. Bi mu yuuxoo dëkk ci sëriñ bi, ca la binde ne: araaniyal xadiimu najla an bali baadal mamaati wal mamaatu xasba xasbali. Afwan. Mu ne araaniyal xadiimu najla xanbali baadal mamaati wal mamaatu xasbali. Mu ne Ahmadul Xadim day wan na ma Ibnu Xanbal maa xam ne ba mu faatoog léegi 340 la, maanaam 340 ci hijriya. Loolu xanaa karaama la, karaama la. Léegi Sëriñ Tuubaa ne ko leneen loo doon laajaat? Mu ne ko man kay dama bëgg rek jébbalu, jébbalu lay def. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa jaaxal na nit ba tey ci karaama, ndax li gën a doy waar mooy fekk nañ fi ay baax ak jaamu Yàlla ak jàng ak yooyu yëpp, mag ñi dañ ko daan def. Ndax booy xool ci ñoom, am na ci ñoo xam ne ci zahir ñoom ak sëriñ bi ci zahir te aw jàngit kawe nañ ci lool, waaye Sëriñ Tuubaa daa ñëw indi xarqul aada, muy xar baax, muy karaama mi ñuy waxtaane léegi. Ci kon benn karaamaa ngi noonu ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Subhanallah, sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa, bi sëriñ bi demee gànnaar, xam nga sëriñ boobu dafa teg ay conditions, nga xam ne gànnaar n'importe qui du ko fa fekk. Moom da ngay doon ku bari xam-xam ba noppi, am na shurut yu mu tegoon yoo xam ne ñii ma fa war a fekk. Benn mu woolu la nga ñëw, waaye du càgg ne da ngay jekk-jekk rek jóge fa nga jóge ne lay dem gànnaar di ko seete ka def yëf. Léegi bi foofu am na ñoo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop dafa toog Paxa ba mu yàgg, mu mel ne lu dégg kàddu sëriñ bi ne wool leen ma Mouhamadou Lamine kii Mouhamadou Diaw Paxa. Léegi moom it mu daal di rocciku, te fekk na ma nga doon am lu mu doon deflu, mu rocciku dem. Bi mu ñëwee ba gànnaar, sëriñ bi ne ko Mouhamadou, ana ko la woo? Mu ne ko ah, ñun daa nañoo dégg, dañuy dégg sa kàddu. Mu ne ko waaw, maa la wool woon de. Ne ko fii ma nekk nii, foofu am na karaama bu ma jël. Bi muy dem dañ koo taxañal yoon wi, diir bu gàtt ci la ko def. Loolu dafa bokk ci karaamaat yi ma nga xam ne tey boo jóge woon fii tey jëm Ndakaaru, mën nañ la koo taxañal nga dox ko ci 30 minutes. Loolu du dara, loolu du dara. Léegi nag bi mu ñëwee, sëriñ bi ne ko ah, man day fii ma nekk damay koo xam ne liggéeyal Moustapha alayhi salaam moo ma fi indi ak jaamu Yàlla sama borom. Yi ma war sama digganteeg borom bari lool, te yonente bi li ma koy liggéeyal bëgguma dara gàkkal ko. Kon te naar yi dañuy ñëw fii di ma laaj, di ma sonal. Ma bëggoon nag yow moom nga ñëw fii, ma dëxal la fi, bu ko defee nga wuutu ma ci ñoom, ndax xam naa ne yaa leen raw. Sëñ Mouhamadou Diaw Paxa ndongo daan ne sëriñ ba daan ne ko nag, waaye nag len de laa bëgg moom, man moom bu fekkee lu ñuy bind képp la moom, mënee su ta bind lu ma jaaxal, mënee su ma laaj lu ma du tontu. Waaye nag naar yi xam nga dañoo mën a laaj te dañoo bëgg gëstu. Li may bañ mooy ñu dikk laaj ma loo xam ne nekkul ci téere. Kon nag damaa bëggoon nga wan ma lawxul mahfuus. Karaama boobu rëy, lawxul mahfuus ñaari wet yëpp. Bu ko defee lépp luñ ma laajati rek ma mën caa tontu. Ahmadul Xadim ne tekk, ne ko demal ca kees gële, bu guddi jotee nga tëdd ci ëtt bi, na nga tëdd njaaxaanaay te bu la dara tiim. Bi mu ko defee ba xëy suba teel la ko sunu borom wan lawxul mahfuus ñaari wet yëpp. Mu ñëw ci Serigne Touba. Foofa nag fa la tuddee boppam sultaanul arifina wa maxrifatul xaarifina wa mixrafatul xaariqina. Kon ndekete loolu dafa am Jaaruwaay bu mu jaar ba mën a am bi ko sëriñ bi wane bi ko ci ndimbal ci coobare sunu borom, mu jaare ci ndimbalu sëriñ bi. Dèjà kon la mu bëggoon am na. Wan na ko ñaari côté yëpp la wax. Mu ne Sëñ Tuubaa, ba Yàlla bindee xalam xalima, ba ko Yàlla bindee ba muy far dënd bi, dara jaaxalatuma fi. Salma cheta, lépp lu waay bëgg rek na laaj. Kon léegi la ma bëggoon defal nga ma ko. Waaye mag ñi nag dañoo defoon ñu ñaw, nga xam ne saa bu ñu wax ak sëriñ bi dañuy xam ki ñuy waxal. Xam nga ki yor lépp, booy wax ak moom doo ñeeblu, doo ñeeblu. Bu fekkee ne damaa fekk Cheikh Mourtada mu yor 1 milliard, ma koy laaj 10 000 ak 20 000, damay laaj 30 million def ci sama yitte, dimbaliwaale ñeneen. Mu ne sëriñ bi, man kat li may bañ mooy maanaam nga defal ma ko ci jamono ji ma ko ji ma soxlaa. Xam nga Sëñ Tuubaa da koo digal mu toog foofa di leen jàngal. Kon lépp lu mu ko laaj rek ci wàllu baatin ak zahir dana ko defal ngir mu mën a compléter loolu mu bëgg. Mu ne ko nag li may bañ mooy nga defal ma ko ci jamono ji ma ko bëggee, jamono ji nga xam ne yow bëgg nga ma liggéeyal la, waaye bu ma noppee wala ëllëg nga soxlawaat ko rek rocciwaat ko. Sëñ Tuubaa ne ko rek, mu ne ko daa bëgg nga rafaatal, mu ne ko rafaatal nañ la ko. Wax nañ ne sax Sëñ Tuubaa dana ko Ahmadou Diaw, bu ma nee asamaan dama laa def ngay jaww, xanaa dem ci asamaan te jaaroo ci jaww yombut. Mu def few bay daane Ahmadou Diaw jawwun wa cheikhahu sama wal ardu taxtal jawi laa taxta zama. Xam nga moom dafa amoon xam-xam lool te jekku way, maanaam nag di polyvalent ci la, maanaam ci luxa. Sëñ Tuubaa ci boppam moo jommale, kenn xamul lu mu doon. Waaye kon dana bëri ñu yéeme ñoo xam ne nii yaakaar naa da ngay séeneen, da ngay tànn, boo tànnee teg teggi jëlaat koy mel na koy jël daal yoo xam ne dégg nga da nga caa fekk yu bëree bëri yoo xam ne yëpp rafet. Waaye sëñ bi bi mu ñëwee dafa indi loo xam ne kenn xamul lu mu. Léegi foofu li ma ci gënoon a yitteel ci xissa bi ak li muy gudd gudd mooy ñeenti karaama yi ci feeñ. Sëñ Tuubaa woon na ko Ibnu Hanbal ka faatu ca kenn xamul kañ la. Bi muy dem gànnaar taxañal nañ ko yoon wi, loolu karaama la. Dégg nga bi mu demee ba fële nu mu tudd ba gànnaar it dañ ko wan lawxul mahfuus. Loolu nag moom moo gën a doy waar moom lawxul mahfuus, nga xam ne yow amatul lu lay seer, maanaam ñeeru wala lu lay romb te doo ko xam. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa waxuma la moom, waaye ay dongaam karaama bu ne wane nañ ko. Cheikh Ibrahima Diop al-Masari moom it li ma wax ci Sëriñ Ibrahima Diaw wala Sëriñ Mahamadou Diaw daanaka moo ne ci moom. Kenn ku ne xam na ne ku amoon xam-xam la, xam-xam bu yaatu boo xam ne mën nañu si ko misaal. Gis nañ diiwaan yi mu way jëmee ci Ahmadul Xadim, nga xam ne ñooñu ñëpp la ñuy baax baax, la ñuy mën a jaamu Yàlla, la ñuy am am xam-xam, la ñuy mën alxuraan. Nga xam ne démb loolu rek lañ daan rawantee. Bi Ahmadul Xadim ñëwee indi loo xam ne kenn xamul lu mu, nga xam ne moom waxuma la moom Sëñ Tuubaa ak karaama, waaye jëmm ñi ànd ak moom rek karaama lañ. Moom ak dikkam ci sëriñ bi amoon na yitte yu kawe yoo xam ne bëggoon na ko saafaral bam diis yitte yi ku dul Yàlla ak yonente bi diisu la ko. Nga xam ne Sëñ Tuubaa yëgu, waaye teewul bi mu ñëwee ci sëñ bi nam waxe woon yitte yi ak nam ko sàkkoon noonu la ko Sëñ Tuubaa saafara. Di ñëw ci Sëriñ Tuubaa programme sa programme yu bëree bëri ne lii daal Yàlla ak yonente bi képp laa ci yaakaar ñoo ko mën a saafara. Moom moo tax toujours damay wax ne Sëriñ Tuubaa mag ñi jamonoon teg ñoom lu bëree bëri ndeysaan dañuy nager erreur ci ñoom. Cheikh Ibrahima Sarr, Sëñ Mbay Sarr laay wax, ñooñu dañ daan egg ci daraja boo xam ne mën nañoo wax sax sëriñ bi lu rëy loo xam ne da ngay dar sa gémmiñ. Fekk na Sëñ Tuubaa it moom danaa wane loo xam ne fi mu ne ku dul Yàlla mënu ko. Nga xam ne da ngay dem ba benn jamono yow nga gëm ne ab jullit daal lim sañ mooy Mortala, mooy Mortala jaamu bi Yàlla la. Waaye teew nag da nga làq loo xam ne ci sa xol moom kooku waxuti dana xam ne am nga fu soree sori foo nekk. Kon Sëñ Tuubaa loolu wane na ko ci yu baree baree bari. Yoonu géej gi gis nga ko noonu mu tëggoo, nga xam ne lu bari moom Yàlla rek la ca daan seet. Waaye Yàlla it bi mu koy jox ñépp lu wut, Ndax xam na ne comme la mu waxoon sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa, lu Yàlla def neex na ma, dégg nga, lu mu digle def naa ko, lu mu tere bàyyi naa ko. Yii ku ca nekk loo bëgg Yàlla def ko di. Moo tax it jaar-jaar boobu nga xam ne am na ci yoonu géej gi nga xam ne moo sabab yaakaar naa lii ñu jublu di màggal gi, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu. Foofu it la fa am te ñun ñëpp ñu déggandoo ko, yaakaar naa karaama féetewu ko kaw, ndax xeetu piège laa koy jàppe, nekk ci ñoo xam ne ñoom ci bépp jamono dañuy bëgg rek nga échec, dañuy bëgg rek nga échec. Waaye nag dañoo xamul ne ad-durr wa nafu min ar-rahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Kon ndekete lor ak njariñ boo xësee gëm na ci Yàlla la nekk rek, yow amul dara lu lay jaaxalati, amul dara lu lay jaaxalati. Lépp lu ñëw rek, waaw, lépp lu ñëw rek da ngay jàpp ne kon ci sun borom la sababoo. Kon xam naa ñu ngi ishaara ci waxtu wi, waaye dama mënumaa wax ci karaama ba jeexal te duma ñëw ci karaamati xattu yat yi. Loolu boo waxee ci karaama yi Sëñ Tuubaa ba pare te waxoo ko, yow waxoo dara. Kon ndax fi ne li nit ñi yéem li muy bari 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 bari, dara du ci karaama ci sëriñ bi pour moom. Karaamati xattu yat yi, waaye déglu leen bu baax nag ba xam ne loolu lu ko gën a wér mënee su ko vérifier ba gis ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne karaamati xattu yat yi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Imaginel Sëriñ Mourtala bi mu ganee àdduna, maanaam ci premier jour am rek muy bind, bis bu set mu bind 20 téere, dund ba am 100 at te mës sa jëlal, wërta mën a bind lu toll ne Sëñ Tuubaa bind. 100 at nga dund ko, maanaam tàmbalee ci bis bi nga juddoo di bind ba am 100 at, waroo mën a bind lu toll ne lim bind. Kon bu nee karaamati xattu yat yi, dara du ko dindi. Léegi maa ngi tuub bu baax a baax sax, ndax yeex naa cee ñëw te bëggoon naa cee développé lu gën a yaatu. Nga bëgg cee boole nag sëriñ bi, ndax kenn ku ci ne xëy na bi nga juddoo ba bi ngay am 15 at yaa ngi tal ay jàng ak ne ci yeneen ak yeneen. Sëriñ bi diirum njàngam ak diir bi nga xam ne yaa ngi ci loxoy tubaab yi, nga xam ne yu baree bari doo ko sañal sa bopp ak yeneen ak yeneen. Sëñ Tuubaa bind lu toll ne li mu bind, nga xam ne ba doon xool kon diir bi mu bind, bi nga xam ne bind na ko te maanaam am ko waxtu doy xëy na ci boppam, boo ko doon xool mën naa bañ a mat sax ay 20 at ak yu demee noonu. Te sëñ bi xam nga ne 70 atam sëñ Murtala yaakaar lam ci teg bariwut. Ah waaw, kon wax dëgg Yàlla ñi ngi tuubaat bu baax a baax nag, di jégaluwaat Cheikh Mahamadul Murtada, Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne moo ñu yebal, moo sabab sunu teew fi. Xam naa niveau yi day xaw a wuute lool, te it am na yoo xam ne boo ko waajut wax ca day jafe. Moo tax liñ man rek mooy gëstu ci gëstu bu gaaw, ñëw def ko ci diggante boo xam ne, waaye wax dëgg Yàlla mbir la moo xam ne mënoon naa gën a yaatu, mënoon naa gën a xóot. Ginnaaw na karaamaatu Cheikhul Xadim rek ci lañ tënkoon tey, moo tax ma yemale ko ci moom ak ay dongam. Kon defe naa Cheikh Amadou Bachir ñu ngi tuubaat bu baax a baax. Jërëjëf, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, waxtaan wi am na solo lool, bari na njariñ lool. Liñ ci séntu woon tamit wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci, tege na ci xam-xam te wér na. Ni nga ko waxee rek, dañuy commencé rek ci li nga wax ci karaama, xaaj yi nga xam ne borom xam-xam yi xaaj nañ ko ko, muy loo xam ne waa ahlu sunna ci seen jëmmi bopp ñoo leeral ne jëmmi karaama lu dagan la ci ab yonent. Ndax ci wàlliyu karaama gi nga xam ne day feeñ ci wàlliyu yi, mu'jiza la ci yonent bi nga xam ne wàlliyu woowu dafa nekk ci Diineem, ndax bu diine jooju wérul woon, kon du mën a jaamu Yàlla ci biir diine ji ba mën a àgg ci Yàlla ba am ay karaama. Te bépp mu'jiza boo xam ne defal nañ ko ab yonent, dagan na mu jaar ci ab waliyu nag karaama ci moom. Waaye lee ñu wuutale rek mooy mu'jiza yonent bu koy def, da koy def taxaddiyan, mooy day leeral ne moom ab yonent la, ba noppi bëgg lu wéral yonent googu ngir nit ñi gëm ko, mu indi mu'jiza ngir nit ñi mën koo gëm. Bu dee waliyu nag moom du doon taxaddiyan. Bu dee yonent bi it day war ci ñi ko fekke ñu gëm ko. Bu dee waliyu it duñ ki ko weddi, duñ ko takfiir, waaye nag doonul koo xam ne ak ngëmam ak lislaamam rafet na, waaye duñ ko ca weddi nag, duñ ko ca takfiir loo ci bu ko gëmul, lawante na boo xam ne fekkiwu ko. Te it mu'jiza leeral nañ ne it karaama bokk doonul loo xam ne lu jomm la ni bañ koy féetale ab yonent dong, bañ koo féetale waliyu, ndax mooy rek xarqul aada, mooy xotti baax. Te Yàlla mi nga xam ne moo xotti woon baax waliyu yonent ba, ba tey moo fi nekk, bi fi waliyu yi nekkee moo ko xottil baax. Du caa gën waliyu ci jëm boppam, ci kàttanu boppam ak sañ-sañu boppam la jël xotti baax. Déedéet, suñ boroom mi ko defaloon yonent bi moo fi nekk ba léegi, dara soppiku ci moom, dara changé wu ci moom, te moo bind adduna bi ba fa yonent bi ñëwee ba léegi, moo ko bind, moo fi nekkaat ba léegi. Su ko neexee mu changé lu ko neex ci nizaamu kaw ni lu ko neex, ndax moom moo ko bindoon. Li nga defar bu la neexee nga changé ci lu la neex. Ndax noonu la benn borom xam di ko leeral daan ne xotti baax ñun dañ koo def muy loo xamante ne si daa mel lu rëy ci ñun, ndax luñ ko xamul, luñ ko miinut. Waaye neen jëmmi adduna bi ni mel ni boo ko xoolee rek, bu fekkente ne amul woon, ñu wax leen ne lu mel ne adduna am na, lu mel ne nit fekk amul woon, yow doo ko mën a gëm, danga naan loo mënta nekk. Kon lii ñuy gis rek ci adduna bi ak ñun suñ jëmm yi rek karaama la ba mu'jiza la, waaye miin guñ ko miin aada dem ba doon aada ci ñun, moo tax def luñ ko muy lu yéeme. Waaye buñ ko xamu woon, xamuñu woon dara ci loolu, ñu wax ñu ko, ndax ay at yi ginnaaw rek yii am léegi, buñ ko waxoon ña ko fekke woon day yéeme ci ñoom lool. Waaye ñun ñu ko fekkee gis ko, daa dem ba doon aada ci ñun ba nga xam ne doonutul dara ci ñun lu ñu yéem. Mu'jiza it ak karaama noonu la demee ci doomu aadama, muy loo xam ne miinu koo gis. Lii la aada woo gis rek, miinut a gis lee. Bu gisee la yaakaar ne lii rek moo waroon nekk far lee am, mu jàpp ne kon loo mënta nekk ci xelam rek. Waaye kàttanu suñu boroom moom amul leen lum tële. Am ko ko misaal ci Yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy mi'raaj dem ci kaw, mu ne loolu ñu buñ ko nattee suñu jamono jii dañu mel ne dañu xam ne lu mën a nekk la, ndax mi'raaj dañ ne gën guddi la dem, te diggante asamaan ak suuf sene, diggante asamaan ak suuf si, suuf si asamaan si dafa kawe, dafa sori lool, te asamaan juróom-ñaar la, diggante bu nekk noo toll. Mu ne ñu koy weddi it mooy dañoo mel ne ku jombale kàttanu suñu borom ci loolu. Waaye nañu xool tey diggante feeg jumaa ja, man su ma ko doxoon ak sama tànk, kii war ko welo, kii yor moto, kii yor oto, kii yor avion, saa su nekk nag lii dem kattan gi mu yore distance day gën a gàtt, distance day gën a gàtt. Naka noonu bu doon missile ci lay gën a gaaw, ay seconde cee daw diggante bu gàtt, loo xam ne bu ko oto noonu daw day sori lool, day gàgg. Léegi bu ñu jëlee nag léegi kattan googu def ko muy kattanu suñu borom, kon boobaa distance dafay jóge, du fa amati. Kon loolu doonu loo xam ne lu kiimaan la ci kattanu suñu borom. Ku ko wedd rek mooy ku réere kattanu suñu borom, wala ku ko desee xam dëgg-dëgg la mooy suñu borom. Waaye suñu borom moom dara tewul ci moom. Ba tey noonu mu ko xaaje, jëmmi xar baax lu bari ay pàcc la, ndax ku gëmul Yàlla mën naa feeñ ci moom. Moom moo ni ñu ko waxee mooy istidraaj, loolu istidraaj la. Waaye yéen mën naa feeñ ci mel ne kuy woote ak nubuwa, loolu lañ koy tuddee taktiidul takzibul mudda'i, maanaam day woote nubuwa, suñu borom bëgg a gën a wéral ne waxul dëgg, mu feeñal ci moom loo xam ne moo ci sax, waaye nag day wuute ak lam doon def. Ni Musaylima Kasab bi ñuy am waaju patt bët patt ñëw ci moom di ko laaj, di ko ñaan ngir mu ñaan ko benn bët, far mu ñaan ko beneen bët pattaat, ñaar yëpp patt far. Moo xam suñu borom dangay leeral ne kon da bëgg a wéral ne moom du yonent. Loolu xar baax la, ndax bët bi dara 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 dal ko woon, ñaan bi ngir bi féer far mu ñaan far ñaar yëpp maase fattandoo. Naka noonu it lu wuute it ak njabar la, Ndax njabar moom du caagee nit ki jëmmi mbir ma lay soppi ba mu doon la neen, déedéet, waaye bëti nit ki kii xool lay njabar am lay muur ba mu gis la neen. Wasaxaru a'yuna naas la wax, bëti nit ñi lañ njabar. Waaye nag bu dee karaama nag jëmmi loola la suñ borom di xar baax ba mu soppi ko doon leneen loo xam ne bokkut ak la ko nit ñi miine woon. Bay ni ma ko waxee, karaama doonu loo xam ne wali moo koy def ci kàttanam, ba ci yonent bi mu'jiza doonu loo xam moo koy def ci kàttanam, waaye ci kàttanu suñu borom lay amee. Ndax bu ñu xoolee yonent sallallahu alayhi wasallam, suñu borom mi ko waxee ne ko wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaha rama. Sànni googu mu tibboon ca suuf beñ ba sànni ko, ku ci waa armée bi yëpp ku ci nekk aw fépp suuf dugg na sa biir bët. Suñu borom ne ko wa maa ramayta iz ramayta, dàq na sànni ko ba noppi, saxal ko ba noppi, dàqaat ko wa maa ramayta, dàq ko iz ramayta ba nga sànni, dàq na ko waaye saxalal na ko ko walaakinna Allaha rama. Waaye loolu nag mooy yow jëmmi suura rek nga def, jëf ji nii rek ci kaw nga def muy jël nga sànni, waaye nag àggale suuf si ci bëti ku nekk, loolu moom suñ ñun ñoo ko def, yow defoo ko. Ba tey loolu day wane ne ci kàttanu suñu borom lay amee, waaye du amee ci kàttanu ki koy def. Naka noonu juñ na ci biir waxtaanam it sëñ bi jommal gum jommaloon mag ñi, ba léeg-léeg ñu wax ci moom yenn wax yoo xam ne ki koy dégg mën na koo jàppe na neen nu bokkul ak nam amee. Ndax sëñ bi moom ku ne xam na ni meloon, loo xam ne kenn mus a gis ku mel noonu ci taarix, ndax wàllu yu bari nañ, waaye ni ko sëñ Alaaji Mag waxee mooy ku nekk ci ñun rek am nga looy tuub am des moom. Moom rek lañ gis ne jiitu ci moom dara lu muy tuub diggam ak boromam, muy bi mu nekk tuut tànk ci zahir ba ni fi jugee ni mel la mel, dara sens wu ci moom, dafa ñëw rek sotti. Loolu nag luñ mus a gis ku dul ci ab yonent amul. Yonent rek mooy juddu, suñ borom di ko sàmm ci ndawam, du dugg ci lenn loo xam ne noonu ba ni mu fiy jugee. Waaye walli wu ci nekk rek am nga jaar ja. Am na ci ñoo xamante ne si bi ñuy sóobu ci yoon Yàlla dem nañ ba am daanaka 40 at. Ñii ay kàddu ay addu kalpe lañ woon, ñii dañ daan def xeeti jëf yu nekk. Boo xoolee seen taarix da ngay gis ne ñii dañoo jógee ci fu suufe ba àgg si fi ñu àgg. Waaye sëñ bi nag moom jaaru ci yooyu yëpp. Loolu nag moo leen jommaloon ak yenn jëf yi ñu gis ci moom te du jëfi nit, ba yenn yi ñuy wax ñu di ko wax, waaye du seenu tayal, ndax bañ koy wax booba seen xel newatu fa, xamatul lu ñuy wax lu mu doon, ndax liñ gis xamuñu lu mu doon. Buñ ko misaaree ci Seydina Isa ak yahud yi, bi mu ñëwee ci ñoom, bi mu juddoo ci Seydina Mariama, ñii dañ koo weddi, ñii ëppal ci moom daana doomu Yàlla la, ndax xamuñu lu mu doon. Nit ku judd amoo baay, mosuñu koo gis, mosuñu koo dégg fenn. Nit koo xam ne yow diggante bi la sa diggante bi ko way juróom ëmbee bi mu koy jur matul sax ay weer, diggante bu gàtt la, ñu ëppal ci, xamuñ lu ñu ko war a wax, ñu ëppal ci moom ba ne Yàlla la far di ko wooye Yàlla. Ndax lan? Dañoo gis loo xam ne mosuñu koo gis, xamuñu lu mu doon, ñu ne Yàlla la. Waaye ñun suñu bi dañoo dimbali ba dafa bindal boppam wàcc fi, leeral boppam, xamuñu it fi ñu war a yem ci moom. Lee ñuy wax ñoom ni mu ko waxee, karaama kenn du ko rey, mag ñi lañuy wax ci ñoom dañ fa àgg, ñun duñ leen roy ci loolu, ndax la tax ñu koy wax ñun xamu àgguñ foofa. Waaye nag duñ ko jàppee di leen ko jàppe ñoom, déedéet, day jàpp ne foofu lañu àgguñ sëñ bi rek ba tax ñuy wax loola. Ma mujjee rek ci li mu mujjee ci karaamay sëñ bi, wax ne karaamatu xat yadi lu yéeme la, ndax day leeralal foofu doon gi mu doon yom sallallahu alayhi wasallam zahiran wa batinan. Ndax yonent bi ku ne xam ne bare nay karaama lool yoo xam ne xis yàlla ñëpp gis yu siiw, waaye suñu borom da koo gën a laaj ci yeneen yonente, ndax moom moo gën ci yonente lañ wax. Day am lu yonente yi am ba noppi nag suñu borom joxaat ko leneen loo xam ne mooy leeral mise boobu mu am, mooy ngëneel googu mu am ci yonente, mooy loo xam ne yonente yi ci woon kenn am ko ci. Muy ginnaaw bi nga ko joxee mbooleem karaama yi nga xam ne yonente yi amoon nañ ko ci karaama yi ñuy gis, mu jox ko leneen loo xam ne beneen yonente bu ko jiitu amul woon, muy alquran. Ndax fi mu ne Moussa, Seydina Moussa alayhi salaam yonente la woon, Seydina Isa yonente la. Boo demoon ci ab yahud wala chrétien laaj ko ne ko Seydina Moussa yonente la, mun la waaw. Boo ko laaj lan mooy mu'jizaam, mën na laa nettali rek ay yum defoon, waaye mun laa wan loo xam sa bët da ci tege. Waaye tey yow jullit boo ne woon yonent sallallahu alayhi wasallam de ab yonente la, ñu laaj lan mooy karaama, bu la neexee nga jox ne alxuraan, karaamam mi ngi nii ñuy gis. Ndax loo xam ne ba mu fi nekk ba léegi junni atalu teg, Nit munu cee yokk, munu cee wàññi, munu cee def dara ba yàq ko. Te suñ boroom waxoon ko laataa muy wàcc, laata ñu ko dajale nii. Li gën a yéeme ci karaama mooy xoolal Abu Lahab bi suñu boroom wàccee tabbat yadaa abi lahabin, daal koy béenal sawara, xam ne moom faaw sawara lay jëm. Bu fekkoonte ne alxuraan dëgg, bu ko neexee Abu Lahab mu naan ne xaaral tey moom faaw ma wax tuub na nekk ab jullit, kon booba doo dugg sawara. Waaye Abu Lahab dégg na ŋàññ wi, xam na tëkku gi, waaye taxul mu tuub. Noonu la deewee ci ak yéefar, dugg sax ni ko suñu borom waxee. Loolu karaama mu'jiza la goo xam ne gu des ci yonent sallallahu alayhi wasallam balee ñoo gis. Sëñ bi nag ginnaaw dafa doon yonent bi zahiran wa baatinan, suñ borom da koy jox ci ndono loolu it ni mu ko joxee yonent sallallahu alayhi wasallam. Muy mbooleem wali yu amoon am na ko ci ay xeeti karaama yu ñu gis ak yu nëbbu, lépp am na ko, waaye suñu borom joxaat ko beneen karaama boo xam ne beneen waliyu bu dul moom amu ko, muy am mbindam. Moom lañ gis ci am mbindam ba tey, ñi ki di ko jàng ba àgg ci suñu borom, ñi ki ko jàng ba àgg ci suñu borom. Mu wax ne sama mbind wuutu na ab cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Moom day wax ne kon ñun alxuraan, yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw dafa alxuraan ci la ñuy jaar di ko jàng ba xam suñu borom. Moom it dafa dem, waaye wàcc na fi loo xam ne day defar taalibe yi ba léegi, day defar taalibe yi. Loolu nag moom rek moo ko am ci awliya yëpp, moom rek moo ko am. Muy moom la fi am mbindam des, ay taalibeem di ci jàng, mu leen di defar ba mel ne moom mi ngi fi ba léegi, di leen tarbiya ba ñu àgg ci Yàlla ci am mbindam. Loolu it karaama la goo xam ne da cee doon yonent sallallahu alayhi wasallam, nii yonent sallallahu alayhi wasallam amee alxuraan mu des fi, ñu di ko gis. Sëñ bi noonu la amee karaama mu des fi, ñu di ko gis jàkkaarloog moom, muy li gën a yéeme ci ay mbiram, muy mbindam mi nga xam ne moom la bindal loxoom, bind loxo, waxuma la bari geek dara rek, waaye des gi mu fi des defar taalibe yi boobu ba léegi, ñu di ko jàng, di ci defaroo, di ci am la ca mag ña daan am. Loolu bokk na ci karaamaam yi gën a yéeme, wala boobu mooy gi gën a yéeme ci ay karaamaam. Kon loolu la ñu indi woon ci taaliq bi, di santaat sëñ Abdou Khadir bu baax a baax ci waxtaanu am solo bi nga xam ne def na ko, di ko ñaanal suñu boroom gën a yaatal xam-xamam, gën koo mayu wér, te muy gën fee yàgg ba lim yéene liggéeyal ci wàllu xam-xam ak ci lislaam, ci yoonu murid lépp, suñu boroom may ko kàttan ak tawféex ju mu ko defee ci barke Sëñ Tuuba. Di santaan mbooloo mi bu baax a baax a baax, di sant Cheikh Mahamadou Mourtada mi nga xam ne moo waral ndaje mii, di lu am solo loo xam ne it mënu woon a ñàkk, ndax xam-xam moom loolu lay jëriñ, mooy saa su nekk ñu dajee di ko fàttalante ak di ci gën a dàggawaat xol yi, te lu ci raw, lu ci gën a am solo ci waxtaane sëñ bi ak ay karaamaam ak di ci jàngatawaat, ndax mu yokkuñu ak gën a jàpp sëñ bi ak gën a wéral suñu pas-pas ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.